للمصطفى نويت ما يجدد سنته الغراء وإني أحمد.
Tey jii nag njabootu Cheikh Mouhamadul Amin Baara, di sëti Cheikh Mouhamadul Amin Baara yi, di waa daayira Safinatul Amaan, ñoom ñoo tese fii ànd ko njabootu Cheikh Mouhamadul Amin Baara yépp ngir fas yéene dundal bis bi nga xam ne moo tax ñu daje fii di màggalu Mbàkke Kajoor. Màggalu Mbàkke Kajoor, a Cheikh Mouhamadul Hafiz di doomi Cheikh Mouhamadul Amin Baara moo ko sos ci atum 1937, doon ci ñaanal waajuram Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbàkke ci bis bi nga xam ne fi la fi jóge woon di benn fanu Tabaski, daan ko defee dëkkam ba ñuy wax Taysiir, dundal ko ci lu tolloo 15 at ba ni mu fi jógee ci atum 1952. Rakkam ju baax ja Cheikh Mouhamad Cheikh Abdoul Aziz Baara wuutu ko di dundal bis bi na ko magam ja daan defee, waaye moo ko tuxal jëlee ko Taysiir indi ko fii ci Mbàkke Kajoor. Moom it mu dundal ko diir bu yàgg ci luy tolloo 38 at ba ni mu fi jógee ci jamonoy 1990. Cheikh Sidil Muxtaar wutu ko moom it di dundal bis bi, waaye ci ndigalu Cheikh Salihu Mbàkke mu tuxal defin wa, te moo di jëlee ko ci bis bi nga xam ne ci la Cheikh Mouhamadul Amin Baara wuy jee woon boroomam, indi ko ci bis bi nga xam ne ci la ganee woon jamono, di 28 fan ci weer wi ñu nekk di weeru Jumaadal Uula. Moom it mu dundal ko ci li tolloog 27 at ba nim fi jóge. Ba tey jii nii njaboot yi di ko dundal, ànd ko Cheikh Mouhamadul Moustapha mi nga xam ne moo njëkk a wuutu Serigne Bara ci mbooleem ay sëtam. Bis boobu nag sëti Sëñ Bara yi am ci ab taxawaay, te mooy di taxawal guddi gi ngir di ko dundalee bis bi nga xam ne moom nañ dëgmal, waaye di ko dundalee ci loo xam ne dafay dundal ak xol, te mooy xam-xam. Loolu moo waral tey jii ñu tase fii nii comme niñ ko daan defee at yi weesu. Tey jii nag ñu am gan goo xam ne gan gu màgg la, boroom xam-xam la, ku sell la, koo xam ne bari na ñu ko xam, bari na ñu ko naw, muy Sëriñ Ahmadu Mbàkke Daarul Muxti, di sëtu Maam Ceerno Ibrahima Faati, di ko xam ne miin nañ ko ci yoonu murit ngir ay taxawaayam yi nga xam ne mu ngi koy taxawee ci yoonu xam-xam. Yàlla def muy koo xam ne bokk na ci tawféex bi ko suñ boroom defal, mooy boroom xam-xam la boo xam ne ñépp ko mën a déglu, ndax ku am ak seetlu di nga xam ne yoonu murit ñépp Serigne Touba lañ bëgg, waaye seeni déggin bokkul. Am na ñoo xam ne daa am ñuñ mën a déglu ak ñuñ mënta déglu, am ñu ñuy nangu seen wax ak ñuñ dul nangu seen wax. Moom nag Yàlla dimbali ñu ko mbooleem ñaari xeet yi nga xam ne ñoo am dégg-dégg ci sëriñ bi, ñépp mën nañ koo déglu. Moo tax waa daayira bi tànn ko ngir mu fas yéene amal waxtaan bu am solo, tomb bu am solo, te mooy pëstéefu mag ñi àndoon ak Serigne Touba. Ku ne xam ne ne Serigne Touba Yàlla daf koo defal lu mu defalul kenn, waaye loolu nekkoon ci moom daf koo bëggoon a def ci ñi ko topp, ndax moom dane damaa defaroo ci Alquranul Karim ba noppi di ci defar ñi ma àndal. Sa uhdi bihi nafsi wa uhdi bihi sahba. Àndandoom yooyu ñi àndoon nag moom nag ay boroom pëstéef lañu woon, ba tax na cëru nañ bu baax a baax ci sëriñ bi. Looloo waral tey jii ni mu fas yéene waxtaanee tomb boobu, te mooy pëstéefu mag ñi àndoon ak Sëriñ Touba. Waaye nag mu jël ci exemple Sëriñ Daaru Xasan Njaay mi nga xam ne moom lañ dara jaalee guddi gii.
Sëriñ Daaru Xasan Njaay nga xam ne ku ñu ràññee woon la ci ñi àndoon ak sëriñ bi, ku amoon pëstéef la, koo xam ne li taxoon sëriñ bi di woote mang ca woon. Dañuy wax ne Sëriñ Tuubaa daf daan wax ne Daaru Asan Njaay mii di ñëw de, kum wax ne ci sa ginnaaw laa topp, war ngaa yokk say jéego. Kon amoon na taxawaay bu baax a baax.
Nuy ziyaara bu baax itam sunu kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci biir jotaay bi te doon ànd ak ñun jotaay bi bi mu tàmbalee ba nag nii. Buñ ci tuddee Sëriñ Cheikh Thioro ak Sëriñ Abdul Aziz Ahmed ak mbooleem seeni rak ak seeni doom ak seeni jarbaat, danañ mën a yóbbaale mbooleem njabootu Cheikh Mamadou Lamine gi nga xam ne ñoo ngi ci biir jotaay bi. Di nuyu nag ak a ziyaara njaboot gu tedd gi nga xam ne itam ñoo jógee sunu kër maam Serigne Darou Hassan, di kenn ci mag ñi nga xam ne dañoo nekkoon ci keppaaru sëriñ bi, laq itam ngërëmal sëriñ bi, amee cër yu mag yooyu ñu amee, nga xam ne koo xam ne yaa ngi doon teewlu waxtaan wi, xam nga ne ñu kawe woon pëstéef lañ, waaye ñu kawe woon yitte lañ ci lislaam, waaye ñu kawe woon yitte lañ ci liggéeyal sëriñ bi. Kon ñoo ngi leen di dalal, di ñaanal Sëriñ Abdul Xaadir mi nga xam ne mooy bopp kër ga, suñ borom yàggal ko ci njaboot bi. Ñu indi fi itam délégation boo xam ne itam riis na lool, ndax wuutele wuñ leenu jëmmi sëriñ ba. Mën nañoo wax ne kenn ci njabootu Cheikh Mamadou Lamine di sëriñ Abo yi mu Cheikh Abdoul Aziz, mën nañoo wax ne mooy njiitul délégation bi, ndax ni mbokkee ci kër Cheikh Mamadou Lamine noonu yi la bokkee ci kër sëriñ Darou Hassane. Waaye ñu jiital ci nag sëriñ Cheikh Irada mi nga xam ne moo jiite délégation bi, ànd ak mboolem njaboot gi mu àndal. Buñ tuddee sëriñ Cheikh Mbaye mi nga xam ne moo jiite kuréelu kër gi, tudd ci itam Maam Daam mi nga xam ne moo jiite fédération Jamaa Ahiba Cheikh Darou Hassane, dina mën a yóbbaale mboolem kilifa yu tedd yi ñu àndal. Xam naa loolu sëñ Moustapha dina ci ñëw, waaye ñoo ngi leen di sant bu baax ci tuuru sëñ Moustapha ak njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine gi, di leen sant itam ci tuuru daayira bi nga xam ne moo lëkkale sëti Cheikh Mouhamadou Lamine yi ci njiital Sëriñ Saleh Bousso, ngir taxawaay bi nga xam ne taxaw nañ ko ci bis bi, nga xam ne mën naa wax ne daaw lañ ko tàmbali woon a waaj ba ren, ndax daaw lañ amoon yéene amal bis bi, suñ borom dogal ca lam ca dogal. Ren ji itam bi ñu suñ borom dimbalee ñu teewewaat ko, ñu wéyalaat yéene jooja, ñu ànd koog ñun itam yokk itam pëstéef ba nga xam ne itam moom lañ ànde woon ak ñun ca ndorte la ba ñuy ñëw ca seen ëtt boobee di leen yëgal bis bi. Ñu wane ñu itam mbégte mu rëy muñ am ci cër bi nga xam ne jóge na kër Cheikh Mamadou Lamine ñëw kër Sëñ Darou Hassane. Waaye ñu ñëwin ñëwin woo xam ne itam sedd na xol lool, ndax mën naa ne mboolem kër ga, ëtt boo ci dugg rek kenn jóge na ca njaboot ga, ñu ànd ak seeni bokki taalibe. Loolu itam sedd na xolu mboolum njaboot gi. Ñu leen di ñaanal suñ borom gën leen a kàttanal ba liñ yéenee liggéeyal Sëriñ Darou Hassane lépp ñu mën koo mottali. Ndax li ko menn mbokk waxee léegi biñ toogee ci salle bi, wax ne li ko gën a yéem ci kër Sëriñ Darou Hassane mooy suñ borom da leen a dimbali ñu bennoo, di xàccandoo, di dóorandoo, te loolu mooy ndigalul suñ borom, loolu mooy melaw aw jullit, te ku ne xam na ne ñoom benn bopp lañ. Loola itam jullit ñépp amal nañ leen ci njukkal. Ñoo ngi leen di sant bu baax a baax, di sant bu baax itam Sëriñ Ahmadou Mbàkke mi nga xam ne moom lañ àndaloon ci jotaay bi. Moom itam wax dëgg Yàlla wane na ci pëstéef ak gëstu bu yaatu boo xam ne feeñ na ci biir waxtaan wi. Suñ kalaas gi nga xam ne dañuy liifantu, joxaat nañu ay bind yu bees Wan ñu itam ay delluwaay ci buñ bëggee gëstu ci mag ñi, ñu mën a dellu ca delluwaay yooyee ngir gën a yàkkali suñu gëstu. Loola itam di lu ama am solo ci waxtaan. Kon noo ngi koy sant bu baax a baax, di ko ñaanal suñ borom gën a yokk xam-xam bi, gën koo dëgëral ba lim ci yéene lépp mu mottali ko, barkeb sëriñ bi. Di sant bu baax itam njabootuk Cheikh Mamadou Lamine ci jàpp goo xam ne noonu ñu koy jàppale ci liggéey bi nga xam ne am nañ ci yéene te néew ci doole lool, waaye wéetuñu ci, ndax sëriñ Moustapha mi nga xam ne moo nekk ci boppu njaboot gi wéttali nañu ci lool, ndax jamono bu nekk mi ngi nuy ubbil ay buntam, heure buñ ko bëggee gis gis ko, heure buñ ko soxlaa itam fuñ ko mën a soxlaa dañuy baat ak tontu rek lay doon. Te loola muy sunu maam, di sunu wayjur, di suñu lépp, waaye yéene joo xam ne am na ko ci yéene ci kuréel gi nga xam ne dañoo jóg ngir liggéeyal Cheikh Mouhamadou Lamine, ak yéene joo xam ne bëgg na ñu réussir liggéey bi ñuy liggéey, moo tax jamono bu nekk mu ñuy gën a jegeel boppam, di ñu jox ak jotam. Loolu itam rëy na ci ñun lool, noo ngi koy ñaanal suñu borom jataayam bi yàgg lool. Waaye cant googu itam day law ci mboolem njabootuk Cheikh Mamadou Lamine gi, ñu koy jaarale ci Serigne Cheikh Thioro mi nga xam ne moom moo yaat kàddu kër gi, te moom itam ñu gis ne jamono bu nekk muy ànd ak ñun ci liggéey bi nga xam ne moom la ñuy liggéey. Kon ñoo ngi ko ciy beral moom itam ak cant bu baax a baax, di ko jottali cantuk sëriñ bi. Di sant itam sëriñ Sidi Ahmad mi nga xam ne moom itam jamono bu nekk conseil la ci daayira bi, lépp la ci daayira bi, te jamono bu nekk mu ubbil ñu buntu këram itam, daje yu bari ñu ko fay daje, mboolem lu ñuy dugg wala ñu cay xalaat, ñu cay toog ak moom, mu ñu ciy jox ay xalaat yoo xam ne lépp ngir bëgg lu liggéey bi réussir la. Kon ameel nañ ko ci cant bu baax mbokk yi, moo taxoon ñu ne mënuñu koo ñàkk tudd. Ak buñ ko tuddee tudd sëriñ Cheikh Baara Lahat, sëriñ Modou Baaram, sëñ Xaadim mi nga xam ne mooy bopp sëtaati Cheikh Modou Lamine yi, ak sëñ Aziz moom sëñ Moustapha Abdou Aziz, danañ mën a yóbbaale mboolem njaboot bi. Waaye di sant bu baax itam sunu bàjjan yeeg sunu yaay yi nga xam ne ñoom itam di taxaw taxawaay bu am solo ci liggéey bi ñuy liggéeyal seen maam Cheikh Mamadou Lamine. Buñ tuddee soxna maam Awa mu Cheikh Abdoul Karim mi nga xam ne moo jiite kuréelu soxna yi, dana ko mën a mbatale ci mboolem soxna yi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaawam. Noo ngi leen di sant bu baax a baax, di leen ñaanal, ndax taxawu nañ ñu lool, te fu ñu geestoo gis leen. Loola itam dal na suñum xel, sedd na suñu xol itam. Noo ngi ñaan suñu borom seen taxawaay yooyu yàgg. Di sant bu baax itam bokk yi nga xam ne dañoo bokk ci biir kuréel gi ba pare, jamono bu nekk ñu ciy jaayante jaayante yoo xam ne ay soññee la ci ñun ñëpp. Mënuñu cee ñàkk a tudd ñenn ku mel ne sëriñ Cheikh Baara ñaan, kuréel gaa ngi koy sant di ko ñaanal, di ci tudd sëriñ Moustapha Diaw, waaye di ci tudd sëriñ Mame Bara Touré, sëriñ Cheikh Baara Ndiaye itam ñoo ngi koy beral ak cant. Moom jamono bu nekk itam mu yëkkati ay teraanga di ko jël di ko jox daayira bi ngir jëmmi Cheikh Mamadou Lamine, ndax jamono bu nekk day wax ne mooy Baay Faalub Cheikh Mamadou Lamine, te loolu itam jamono bu ne mi ngi koy firndeel ci kuréel gi. Moo tax nu ngi koy beral ay cant. Dañ leen a mënta ñàkk a tudd, waaye ñoom noonu ñu leen tuddee noonu la baree ay jàmbaar ci biir daayira bi, ñoo xam ne dañoo bokk ci biir kuréel gi di joxe sas wi nga xam ne daayira bi moom lay laaj, boole ca itam di ca yëkkati leneen yoo xam ne ay jaayante la tudd. Am ci ñoo xam ne itam jamono bu nekk seen waxtu, nga xam ne li gën a seer ci àdduna mooy temps, ñu bàyyi seen waxtu, bàyyi seen jot, bàyyi seen lépp jox ko daayira bi. Ñooña itam ñoo ngi leen di sant bu baax a baax. Ñooña itam noo ngi leen di sant bu baax a baax, ndax liñ jox daayira bi tuutul, te daayira bi xam na ko. Duñ ci tudd kenn, ñoom xam nañ seen bopp. Sëñ Baara mi tax ñu koy defit, seen maam gis na leen. Noo ngi ñaan ku ci sonn ngir jëmmi Cheikh Mamadou Lamine, loo ci def ren, bu déwénee suñ boroom jox la kattan gu ëpp gi nga amoon ren. Loolu sëñ Baara buñ ko ñaanee ci barkeem, suñ borom danañu ko defal, te am nañ ci yaakaar bu baax a baax ngir Cheikh Mamadou Lamine moo ko jëfal borom. Di sant njabootu Cheikh Mamadou Lamine gi, sëñ Abdou Aziz Abo moom itam niñ tuddee ay mbokkam léegi, moom itam noonu lañ koy tuddee, ndax gis nañ jege gum jege daayira bi ak jàppale gu muy jàppale daayira bi ci xalaat ak ci moyen, ci lépp. Noo ngi koy sant bu baax a baax.
Di sant mboolem bokki jullit yi ak bokki taalibe yi, mboolem lu ci waay jàppe rek xam nañ ko, te Cheikh Mouhamadou Lamine mi tax ngeen koy def moom gis na ko, yàlla na leen fayal boppam. Kon noo ngi sant ñëpp, duñ guddal ndax waxtu wi xaw naa guddi, te mel na ne suba lañ war a dem ci bis bu mag bi nga xam ne mooy màggal gi, te jotaay bi xaw naa yàgg ci kilifa yi. Kon lépp lu ci loo xam ne bàyyi nañ ko ci muy jamaj, ñoo ngi koy jéggalu, xam ne matadi doomu aadama la te xëñ na mënuñoo tudd ñëpp, waaye amoon nañ yéene mboolem lu ci waaye jëf ak noo ci jëfee rek ñu tudd la, waaye ka tax ngeen koy def moom gis na ko. Noo ngi jéggalu, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
للمصطفى نويت ما يجدد سنته الخرا وإني أحمد.